Bismillaahi, ma jóg njukkal fi waa daara, ngir kenn waruma jiitu ci woy fi waa daara. Bu Yàlla buur dogalee saa tur wi àgg fu ne, foo dem ñu naan Moxtaar taalif lépp daara. Moo def ci ñun ab yar ba noppi jàngal nu lay tax ñu am saadat daaray ni mooy daara. Daaraay ki gën cib yar xam-xam de mooy ki ci raw, lu waay xamee faneen tam doonul lu yéem daara. Ngir daara lan di fi woo bu nit ganee jamono, mu màgg toll ci sëyi ñu woowi waa daara. Bu nit dëddoo faatu ba gaayi tiit di ragal, kay ñëw taxaw ca kanam jullee ko mooy daara. Ca bés ba nuy saraxal ka faatu kum mën a doon, xalaatuñoo woo keneen ku dul ñoñug daara. Daara fi xeex ba nu am tey jàmm fii Sénégal, te génnewul ak fital, moo tax ma naw daara. Tubaab yu bon yi fi woon nootoon fi sun maam yi, ka leen fi jommal ñu daw mooy ëhlu waa daara. Moo tax de ñun Sénégal daa jot ñu changé fi tey système bi jiite sun réew, dem seeti waa daara. Ndegam 60 ba tey ñee jiite rek di xuloo ak saaga ak wax ju ñaaw, daa jot ñi seet daara. Ndax daara kat la mu xam mooy jub te nangu liggéey, tey gëstu xam-xam bu wóor, njiit dëgg mooy daara. Tey gëstu xam-xam bu wóor, njiit dëgg mooy daara. Njiit dëgg mooy daara. Makhtar Taalif Vision.